Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy CICES, doon assister concert Ngaaka Blindé bi. Donc sa maman, elle est là présente. Yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Naka nga dundee show bi tey?
Kontaan rek, kontaan moom vraiment. Show bi moom neex na, réussir na daal, kontaan naa trop.
Donc bi ko sa doom jëlee date bi ni CICES la koy ñëw def, préparation yi ak li nga xamante ni moom la financé yëpp ci événement bi, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, xam ne yëg-yëg ni xam ne lii dina réussir daal, dina réussir, waaw.
Muy sëy célébrité comme moom. Boobee ba tey mu ngi bëgg a yàgg. Am na ñu bari ñu doon wax naan sëy bi du dem, ñi naan dina dem, ñi du dem. Ba tey muy gérer li nga xam moom mooy ménage am aussi. Loolu lan nga si mën a wax ak sa goro aussi?
Waaw, sama goro boobu mooy jeeg jàmm ak njëriñ nag.
Nga ni?
Goro bu baax ci man. Goro bu ma yëg, goro bu ma safoo, goro bu ma faale nag. Goro buy togg ci mbana di yekk ci bool yi. Macha Allah, lu ma am rek man la ko jox. Moom Fatel, lu ma am rek man la ko jox. Di ko ñaanal nag sëyam bi ak borom këram, Yàlla jiboole leen, jiboole seeni wërsëg ci barke Seydina Mohamed.
Ban conseil ngay jox sa doom ci sëy bi?
Sama doom moom, macha Allah, kooku moom Baye Fall la. Kooku moom Baye Fall la, moom mooy conseiller boppam. Waaw, dañ koy bàyyi ak Yàlla.
Mu yëngal gém bi loolu ak clash bi nga xamante ni doon na ko def ak waa Akhlou Brick, xam nga show yooyu noonu ñu doon def entre ñoom, yow mi nga xamante ni yaay ba pare nekk melom bu mën, ban réaction nga amoon par rapport ak loolu aussi?
Foofu moom du ma fa débat moom.
Ah.
Déedéet, foofu moom aw ma lu ma fay wax.
Ah, kan moo mën si ñoom ñaar, sa doom wala waa Akhlou Brick?
Bàyyi rek, àddina àtte na.
Dégg naa waa Akhlou Brick ñoo
Ma ne ko àddina àtte na rek, jeex na. Foofu moom du ma ci wax, ñëpp samay doom la ñu vraiment, waaw.
Jërëjëf yaay booy, donc ñu ngi lay kontaane di la bàyyi nga ne xam naa instant yi moom da ngaa xaw a kaaw quoi.
Billaay, sonn lañ koy, waaye nag lépp rek ci kontaante rek. Waaw, dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, eggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Di sant ñëpp, di sant peuple Sénégal yëpp nag, di sant sama xarit yi ma àndal. Ñoom ñi ku ne léegi lañ ko dégg si ngoon, macha Allah rek, ku nekk préparé wu daal di ñëw. Te mënoon nañ maa gànt wala ñu ne ma dañoo am leneen lu ñuy def, mais ñoom ñëpp a ñëw, ña nga ne ñoom Bëjël Ndiaye, Awa Guèye, Yacine Ndiaye, ah Fa Ndiaye Ngondam, dëgg neexut, ah tubaarikàlla, macha Allah daal, kontaan nañu.
Merci,
Merci, jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.